Jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar doon.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñuy dugal
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yépp, ñu jege ak ñu sori, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital ki nga xam mooy kilifa pays bi di Seydina Ali ak i ay rakkam yépp ak i njabootam zahir ak yu baatin. Di ndokkale bu baax suñu magu daara Cheikh Moussa Touré mi njiitu taalibe yëpp. Ñaanal Yàlla it Cheikh Babacar Seck mi ñu dimbali ko jégal ñu mbir mi ne Yàlla Yàlla yokk leeram te yóbbu ko ci aljanna yi gën a ko ci aljanna. Daanu nag li nga xam ne moom lay wax rek jamono bu nekk mooy képp ku ko jëm, man de su ma ko jubee rek lay def yéene, ndax dafa waxoon ne bi ma ñëwee ñaan ko ko ba mu ne ma may naa la ko, dafa am lu ma ko ci tegal. Dama bëgg képp ku fi ñëw aajoom faju. Bés bu mel noonu nag te sëriñ bi bu xasee nangu rek Yàlla nangu na, su Yàlla nangu rek mu nangu. Gannaaw nag loolu la nangu ci bés bii, képp ku jubati dëkk bi rek bala ngay agsi defal sa yéene. Te lislaam yëpp yéene moo ci ëpp doole, ndax yéene mooy lépp. Kon nag loolu foofu lañ ci yem. Gannaaw loolu it borom bés mag bi Yàlla na fu nekk ci àdduna bi nit jóge koo fa fekk si ko ci béréb bi, ndax li tax lii kat mu oote amul sikk ne ku Yàlla mu sa yónni jamono nga ñëw jamono lii rek nga oote. Moo tax ñu jàpp ne yonent yi yónni woon julli lañ leen yónni, wala koor lañ leen yónni, wala génn asaka lañ leen yónni, wala aj Makka lañ leen yónni. Déedéet, dañ leen yónni ba noppi ba seen yonent taxaw ñu door leen woon loola, tegtal leen loola. Yàlla li ñu yónnee wax na ko mu leer. Leneen nag am ku ne ñoom ne ñoom ñëpp a tolloo wax. Julli lañuy njëkk a wàccee ci seen wax ñoom ñëpp, waaye dafa déggut. Wàccee ay yére firiwut sànni yére, waaye sang jëmm jiñ ko war, loolu rek la am leen. Suñ ne yónni wuñu woon Muhammad julli, yónni wuñ ko woon koor, yónni wuñ ko génn asaka, yónni wuñ ko aj Màkka ci pays bu mel nii, ku déggut wala ku dégluwut wax bi àgg da ngay wax ne ñooñu daal dañuy dàq rek li Yàlla digle. Déedéet, dañuy saxal li Yàlla digle te bu ñuy jëf ko ni ko Yàlla diglee. Ku ko jëf ni ko Yàlla diglee nga am ngërëm. Li Yàlla yónni wax na ko. Soo demee ci suratul Anbiya, Yàlla dafa wax ne mosula yónni benn yonent ci yonent yi jiitu woon ñépp, mu jël ci nooxeen ñi fi amoon junne at, mu ne ba ci yonent Yàlla Noox, ñoom ñépp li ma leen yónni woon mooy laa ilaha illa allahu laa leen yónni woon, door a wax fa'buduni aqimu sala. Kon nag kenn amul lu muy sikk sàkk, ndax Yàlla duñ ko jàngal wax, dañuy jàngi ci moom wax. Yàlla lii la wax, doo gis fenn ci Alxuraan mu ne la julli laa ko yónni woon, wala koor laa ko yónni wala génn asaka laa ko yónni. Laaye bii moo dëggal ne ku Yàlla mos a yónni baat laa ilaaha illallaah la yónni. Moo tax mu ne lañ oote woon laa oote, benn lañu, amul benn uuti. Lu tax Baat bi rek moo tax, baat bi rek moo tax. Bala ñuy jàll nag, képp ku fi nekk su fi jógee ko na dem ut sëriñ, su saggane woon sëriñam na dem jàppaat ko. Waaye ban sëriñ? Sëriñ mi nga xam ne day mel ni borom bés bii jàpp na ci loxo ne Yàlla ngi nii. Ba fu fekkee ne Yàlla am na, mën nga xam ne lii mooy Yàlla. Loolu la ko wax. Kon nag lu tax dafa siiw lool suñ ñag-ñag yi ñuy def ci kanam sëriñ si, ñu ne sëriñ du yóbbu nit aljanna. Wax njuumte la. Ku dugg aljanna, sëriñ moo la jàpp ci loxo bu ne la aljanna bi. Ku dugg safara, sëriñ moo la jàpp ci loxo bu ne la safara bi. Loolu nag dafa jar a bàyyi xel. Kii nag bim ne suma taalibe bi moo poñe yowmal xiyaam, dañ foogoon ne dafa wax rek, ndeke li mu wax Yàlla ko waxal boppam ci Alxuraan. Lu tax lim joxe Yàlla moo tax mu ne suma taalibe bi moo poñe yowmal xiyaam. Na ko sëriñ si wax, li mu wax nañ ko wax. Ku defut ni mu def, soo waxee li mu wax, su guddee sa bëccëg tuub ngay fanaan, maa leen ko wax. Kon nag sëriñ moo la yóbbu aljanna, sëriñ moo la yóbbu safara. Benn mbir nag, tàngoor nekk ci, seddaay nekk ci, jar naa seetaan. Segg ko bu baax. Moo tax Sëñ Tuubaa mu ne tànnal ki ngay àndal, seggal nit Yàlla yi, lamb leen, mel ni kuy jënd xaal, façon bu ne danga ko wis, parce que léeg-léeg xaal rafet lool, waaye ci biir ba dafa am lu ci nekk. Loolu nag mooy problème mu sëriñ. Mu ne waaye nag soo koy lamb boo xam ne kii la, mu ne jàpp ko nag ca mel ni kanamam comme niw rek, mooy lu amatul sàng maa nangam naa. Kon nag sëriñ ci kanamu Yàlla ëllëg, Yàlla wax na ne am na 99 tur, du ñu oo ci turam yi, du ñu oo ci suñu turu ñaari waajur yi. Kere sëriñ moo fa gën a foor waajur. Wax naa ko ci kanamu borom. Mooy aljanna. Kër gi gën a métti bés penc mooy safara. Yàlla nee na bés ba nag ci seen turu njiit yi laa leen di oo. Damay waxtaan benn mbokk rek. Man yàgg ne yawma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim fa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi. Bi may àggalaa rek mu jël aaya bi, ah sëñ bi ñun de jàngoon nañ li waaye xamuñu woon ne nii la. Dana ko Cheikh Moussa ne jàng ak dégg bokkut. Mu ne te Yàllaa ñu digal nag settantal, settantal leen, settantal leen Alxuraan. Soo jàngee nag Alxuraan, kii firi ko nii, kii firi ko nii, yéen ñëpp ngeen bokk li ngeen firi, ci settantal ngeen rawantee léegi. Ku dàq settantal rek moo gën a dégg Alxuraan. Kon nag Yàlla ne ñëwal, njiit la lay wax de, sëriñ bi, mu ne ko ñëwal, mu ñëw. Mu ne ko yow loo àndee woon ak ñii? Moo tax mu ne suma taalibe bi boppam ne laa ilaha illa Allah laa àndee ak ñoom. Sëñ Adama jërëjëf, sëñ Elimane jërëjëf ci seen kàddu. Tegi noonu la ko njàmme bëgg mu ne loo àndee ak ñii? Mu ne laa ilaha illallah. Keroog njàmme siggi ànd ak waaye siggi yëpp ne yéen taalibe lu ngeen ànd ak ñu ne laa ilaha illallah. Alquran ne jël leen seen ndeyjoor, jël seen téere, ànd ak moom jëm aljanna. Ñoo njàmme bu biir aljanna. Sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla, yaa moom bu biir aljanna. Yàlla ne ànd leen ak moom dem aljanna, ubbi na porte bi. Beneen ba mu yëkkati loxo ne ko yow sëriñ bi ñëwal, mu ñëw. Mu ne ko yow loo ànd woon ak ñi? Mu ne man kat suma maam yi laa fekkoon ñu ànd ak moom. Te dafa wax ci beneen laaya, tafsiru Quran fil Quran, beneen laaya ba daf ne yawmal xiyaam aw laajuma leen askan. Cheikh Moussa mu ne coopérative boo xam ne gerte laay jënd, lu jaxatu baax baax soo ko yóbbee doo jar. Foofu nag Yàlla lañ soxla, Yàlla lañ laajte ci bés boobu. Ku jox nit ñi Yàlla wàccu ak ñoom, duñ la ko ñëw. Mu ne ko nag ñëwaat, mu ñëw. Mu ne ko yéen lu ngeen àndee woon ak moom? Ñu ne ñun nag suñu maam yi lañ fekkoon mu ànd ak maamam yi, lañ fekkoon ñu ànd ak maam yi, ñëw ànd ak moom. Yàlla ne xool leen, jëm leen suma càmmoñ, du ngeen xam dara tey ci seen téere. Xool leen kër gu tàng dane foofu ngeen jëm ci waxu Yàlla bu dindi. Loolu mooy tax nag taalibe gi dem poñe sëriñ bi, ñuy xëccoo, yaa ma waxoon, yaa ma waxoon.
Ko wax ci mu daay ba yàgg, ana maamu soxna, nii la ko waxee. Kon nag nañ bàyyi lépp, jàpp sëriñ, xam ne tëj na nekk la àggali ci Yàlla. Sëriñ boobu nag wala yóbbu aljanna. Kii nga bàyyi te yóbbuwul la ci Yàlla, nga ànd ak moom ngir askan walu la dara, yóbbu la fenn. Yaa moom ci poñeante rek bu daanu ci biir sawar. Li kii nag mooy loolu nekkoon itteem pour dimbale nit ñi ñu am ko mën a mucc, am ko mën a raw. Suñ itti ak suñ pas-pas yépp dañ xam ne fii la. Dañu daan wax xibla de nii dañ ko déggut. Mu ne xibla du xarfu wala du jeex wala du jéeri. Xibla mooy jublu Yàlla. Kon jënd yaa ngi jàkkaarloo xibla. Tey nag suñ xiblaa ngi nii. Kooku fi ñuy taxawee di julli, suñ xiblaa ngi nii. Fi ñuy xamee, fi ñuy baaxalee jullee koor, fii la.